Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs et amis internautes yi dëkkoo safoo faale tey ànd ak Fass Ngom TV. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax rek mbégte bu ngand lay àndal saa yu ma xamee ni maa ngi jàkkaarloo ak yéen. Maa ngi leen di dalal fii ci sama plateau, ma jagleel ko tey jii jigéen ñi. Tey ñu nekk ci 8 mars, te ku wax 8 mars wax fête mondiale de la femme. Ba tax na damay ñëw sans plus tarder pour présenter leen samay invité. Tan Seynabou, maa ngi lay nuyu di la dalal fii ci sama plateau.
Waaw, soxna Binta, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum, di nuyu sunu tata, sunu référence, sunu idole Fatou Mbaye, di am mbégte lool bokk ak moom plateau bi, ndax à chaque fois bu ñu ko gisee dafa ñuy gën a jox sawarte. Di nuyu internautes yi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan Fass TV, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax ni contentement daal la ñu am bu baax a baax, macha Allah, pour teew fii tey.
Waaw, Tan Faty Gueye, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci suñu plateau.
Waaw, soxna Binta, ñu ngi lay fay. Waa, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di nuyu it soxna Seynabou ñu fi toog, ñu ngi koy nuyu moom itam, di ziar ñëpp, képp ku nekk ci goxu Fass, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan Yàlla may nu jàmm. Waaw, di kontaan nag ci invité bi ngeen nu invité fii tey, ñu ngi ciy kontaan trop, rafetlu nañ ko ci lii ñu jagleel jigéen ñi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ci kontaan.
Waa, am mbégte rek ci di leen dalal fii ci plateau bi, dal leen jàmm. Léegi Tan Seynabou, dama bëggoon rek nga présenté wu, wax sa parcours, wax exactement yow yaay kan suñu amee internet yi, balaa ñoo gën a xuus ci émission bi.
Waaw, soxna Binta, naa di nuyoowaat rek. Waaw, Seynabou Sall moom mi ngi juddoo Fass, yaroo Fass, màggee Fass Ngom, xam ni moom mooy sunu fierté. Jànge école élémentaire bu Fass, am fi sama entrée en sixième, dem collège Mame Seyda Rawane Ngom bu Paal, amee fa sunu brevet fin d'études moyennes. Jóge fa ñu orienté ñu lycée Charles de Gaulle, ñu def dem ba terminal, Yàlla sunu boroom nanguwul, ñu am problème mu papier, mujj ñoo def malheureusement sunu bac. Ñu dem Dakar, demaat Abdoulaye Sadji, def du déposé foofu pour def candidat libre, Yàlla nanguwul, ñu nangu ko ak xam ne c'est le destin. Ñu ñëwaat, Yàlla indiwaat ñu Fass, ñu ñëw def benn concours plan. C'était en 2010, je pense bien. Yàlla def boole ñu ci ñi ñu jëloon, ñu nekkoon comme animatrice communautaire pour le développement intégré de la petite enfance, benn projet bu ñu naan PEDIP. Ñu nekk ci ba 2013. Après 2013 ñu renouvelé waat projet bi, ñu nekk ci ba 2016. Ñu jóge fa dem benn mutuelle d'épargne et de crédit, pour ne pas citer le nom. Ñuy dem foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa, Yàlla def ñu immersé fa, dem beneen micro, beneen kii, beneen, comment dire encore, beneen mutuelle d'épargne et de crédit. Ñu nekk fa, nekk fa, nekk ba Yàlla jeexal lañ fa doon def, ñu jóge fa, ñëw nag ne ci projet yi, nekk ci, nekk en même temps trésorier général benn OCB bu ñuy wax UDF, Union pour le développement de Fass. Ñu dénk ma lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu activité yi, ma di ko piloté, ak lépp lu jëm ci wàllu mbalit bi, ma di ko superviser, di defar rapport yeeg genre yooyu yëpp. Grosso modo daal, kooku mooy Seynabou Sall. Néanmoins def nañ ay formation, def nañ formation gestion, def nañu formation informatique, def nañu formation leadership communautaire, def nañu formation yu bëri daal yoo xamante ni daanaka tey lu ñu mën rek ak fit wu ñu am ak loo xamante ni daal moom moo ñu servir, moo ñu tax ñu nekk Seynabou Sall mi ñuy wax ni def nañ ko daal si gàttal pour bañ a guddal bu baax a baax.
Donc Seynabou, ku ko gis xam ni femme leader la, ku ko gis xam ni CV, macha Allah. Gannaaw bu ñu jógee ci Tan Seynabou, ñu jàll ci suñu beneen tata bi, mu wax ñu moom tamit parcours am comme ni ko sa naataango bi defee rek.
Waaw, comme ñu ngi rafetlu, Bint, invitation bi, comme ni nga ko bëggee ci wax la tuuti rek kan mooy Fatou Mbaye. Waaw, Fatou Mbaye nag moom mi ngi juddoo Ndar. Maa ngi juddoo Ndar, màgge fa ba am boroom kër, ñëw fii ci Fass en 1991 ci laa fi ñëw.
Wax dëgg Yàlla, ñi ngi yem nag, suñu niveau nag dafa faible, suñu niveau sorewul, ndax ñi ngi yem CM2. Mais bi ñu yemee CM2, delluwuñu toog rek ci kër yi, dañoo dem fa école CRETEF. CRETEF lañ dem, am fa 5 ans de formation. Bi ñu amee formation foofu CRETEF, yu bare jàng nañ ko fa, waaye li ma mujjee jàng foofu, li ma mujj suivre, maanaam wàllu couture la woon. Daanaka léegi bi ñu ñëwee Fass nag, may yëngu nag ci wàllu couture boobu, nekk ci sama côté ba benn année, maanaam 96, ci laa njëkk am fii classe alphabétisation. Bi ma amee kat classe alphabétisation, yore ko fii, bi ma ko yoree, di ko yore, di ko yore ba ay 2005 yooyu, après si la ñu nekk ay animatrice, maanaam plan. Ñu ànd, ñu nekk ay jigéen, ñu nekkoon juróomi jigéen ak ñaari góor. Booba ñuy communauté rurale Paal. Biñ nekkee loolu, di dem di photo xale yi, di def enquête plan yi, di yàgg di nekk ci terrain bi. Bi ñuy def loolu yépp, léeg-léeg ay saret sax lañ daan dugg, di def dugg ci àll bi, di nekk ci àll bi, di dem ci dëkk yi, rien que pour communauté bi. Bi ñu jógee ci animateur bi plan, beneen bi ci des, ñu man ma nekkoon benn cellule école milieu tangu PAS état fii ci école Fass 1. Boobu temps nag daf ma permettre ma dem def formation. Ma yore woon commission bi ñuy wax commission santé environnement. Ci biir loolu ci laa dem Paal di def formation les premiers soins pour élèves école primaire Fass 1. Ci biir loolu, chaque mercredi laa daan dem Paal ak si sama moyen bopp, kenn daaw ma jox paas. Mais loolu tey réccuwuma ko, ndax premier soins yooyu ma jàngi woon Paal di ko defal élèves primaires yi nekkoon ci école Fass 1 boobu, loolu moom réccuma ko, ndax tey si tey su ma demee ba nekk ci santé, grâce à formation boobu la. Ndax ba dafa dem ci case de santé bi, ñu dem ba bëgg deuxième personne bu fa nekk, si lan ma bis boobu duma ko ba sa fàtte, ndax dama boobu maa ngi nekk en état de grossesse en 98, maa ngi diis gan, ñu woo ma pour may ñëw ci case ba di seconder ku ñuy suñu mag bu baax joo xam ne yàgg yëngu ci développement, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, ñu soxna Xari Jang Saar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waa ci biir loolu, looloo ma yóbbu woon ca case de santé ba mu secondé ka ci wàllu wér gi yaramam rek. État bi mu fa nekkee woon, léeg-léeg mu am ay kii ñu wutoon kuy secondé. Après si laa fa demoon case de santé boobu nag ñu nekkoon, moo mënoon permettre ba ñu amee poste de santé, ñu recruter ma comme dépositaire. Xëy na sax bi ñuy taxawal poste de santé ba boobu, man moment boobu réunion yooyu sax mënuma dem, ndax même chose, dama nekkoon en état. Waaye tax Yàlla, li Yàlla di def rek, xëy na bi ñu xoolee xool proposé, ñu ñëw mujj wëlbatiku ñëwaat, comme maa ngi woon ci case ba, ñu ñëw wax ma, looloo ma yóbbu ci poste de santé ba. Kon ba tey dama koy dama dama sama jaar-jaar lépp mu ngi yëngu ci wàllu nu mu tuddooti, ci wàllu santé, li ci ëpp ci wàllu santé. Mais beneen bi ci desit, teewul ñu nekk ay jigéen yoo xam ni ñu ngi jiite woon groupement bu ñuy wax groupement Alpha, nekk ay femmes transformatrices céréales la ko. Kon su ma jaar-jaar foofu la dem ba tey si tey ma nekk conseil. En 2009 ci laa njëkk nekk conseil communautaire rural Fass. Booba tey bii ba tey mu nekkaat tey nii sama troisième mandat, Yàlla def tey ñu fal ma premier adjoint maire. Kon defe naa ni kooku moom mooy Fatou Mbaye mii ñuy wax tey. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
Kooku mooy Fatou Mbaye. Comme ni mu ko waxee rek, jàngam sorewul, mais c'est l'expérience qui fait la différence. Expérience la am, yéeg wàcc ba tey mu toll fi mu toll. Kon nag dañuy daal di xuus rek jàll ci li ñu fi tax a toog, mooy le 8 mars, fête de la femme. Léegi nag ñu bëggoon xam exactement kan mooy jigéen.
Waaw, soxna Binta, loolu moom boon ci laajee daañu ci sawar a wax. Question bu complexe la, ndaxte su ma waxee kan mooy jigéen, dama naan est-ce que jigéen ci boppam xam na moom mooy kan? Jigéen en tant que jigéen, ak ni ñu ko waxee, diine lim si tënk lu bëri yëpp, doonte jànguñu, mais ñu ngi taataa.
Mu nekk koo xamante ni dañ naan moom mooy société. Bu société baaxee ñu ni jigéen la, su bonee ñu ni jigéen la. Moo tax ma ni est-ce que jigéen en tant que jigéen xam na moom mooy kan? Ñu nekk koo xamante ni ñun ñoo war a defar, mais ñun ñoo mën a yàq. Te ni ñuy defaree noonu la ñu mën a yàqee lu bari. Moo tax jigéen ci boppam dafa war a xam moom mooy kan, dayoo bi ko Yàlla sunu Boroom jox, fi nga xam ni fa la ko teg ak fi nga xamante ni fa la ko société bi war a teg. Parce que nit ki sa place du nit, du yaa fay teg sa, du nit ñoo la fay teg, yow yaay prouver li tax nit ñi teg la fa. Kon ñun jigéen ñi, ñun ñoo war a jéem a xam ñun ñooy kan. Jigéen dafa war a nekk koo xamante ni yaay la. Du yaay, ça ne veut pas dire que ni doom ji nga jur kese la. Yaayu ñëpp nga, sëru ñëpp nga, tata ñëpp nga. Fépp fu jigéen war a féetee nit rek, yow da nga fa war a taxaw fee sa place. Pour résumer rek, bàyyi Tan Fatou Mbaye continuer. Jàngat boobu la ñu am si en résumé ci jigéen.
Waa Tan Fatou Mbaye, nga mën ñu tënkal rek lan mooy jigéen, li nga xam ci jigéen.
Waaw, soxna Binta, waa li ñu xam ci jigéen, maanaam ñun jigéen daanaka ci suñu société ñun ñooy yaay, ñun ñooy mag, comme ni ko Seynabou waxee, ñun ñooy mag, ñun ñooy tante, ñun ñooy rakk, ñun ñooy daanaka ñun ñooy lépp ci biir kër gi. Waaw, gërëm suñuy kilifa yi nga xam ne tànk yu ñuy taxawee ñoom ñoo tax ñoonu may, ndaxte boo fekkee ni da nga am kilifa sa boroom kër, nga nekk ak moom, mu may la ngay dox say activité, saa boo ko tàggoo mun la demal ta arrêté wu la fenn. Moom moo nu may tey pouvoir bi tey ñu am, ñu mën ko am, ndax xëy na bu fekkoon suñ ko tàggoo mu tere nu wala ñu mu ni du ngeen dem, toog leen, xëy na moom participé na si kan mooy jigéen, ndax xam na ni jigéen itit moom mooy yaay, mooy defar moom, comme ni nga ko waxee daal, jigéen daal mooy lépp. Soo bëggee ñu wax li gàtt daal, jigéen mooy yaay, mooy soxna, moom mooy doom, moom mooy mag, mooy lépp. Kon jigéen daal kooku moom mooy ci suñu xam-xam bu gàtt, loolu moom mooy jigéen. Jigéen moom mooy defar, ni mu mën a defare jigéen noonu la mën a yàqe. Kon jigéen ci boppam dafa nekk dafa lépp lépp moom daal, ni ci gën a gàttal moom mooy lépp daal, waaw.
Waaye ñu gàttal rek, nee na jigéen mooy lépp, comme ni mu ko waxee, jigéen mooy lépp. Jigéen dafa indispensable ci société bi ñu nekk, ndax nit bu baax boo fi gis rek, jigéen moom moo ko daal di jox. Ba tax na dañuy jàll rek, Tan Seynabou àggale waxtaan bi. Ñu doon laajte rôle lu jigéen ci société bi ñu nekk.
Waaw, soxna Binta, rôle jigéen ci société bi mu bëri ay rôle nag, macha Allah. Di ko sant Yàlla nag, ndax képp ku jigéen la dama naan war nga fier. Moo tax ma naan bu jigéen boo nekkee jigéen ñu ne dafa bëri tiitar wala nangam ak nangam, da nga war a fier, parce que dayo bi ñu Yàlla sunu Borom jox la. Jigéen li ko war dafa bëri, dafa bëri trop, parce que jigéen mu nga ca kër ga, bu kër gi jegee jigéen la. Yamatuñ ci léegi, dañuy jigéen léegi sant nañu Yàlla ba nga xamante ni instance de décision yëpp boo dem léegi da nga ci fekk jigéen ñi ñu ngi ci biir. Jigéen ñi lépp lu lëcc ci biir sax léegi dañuy woo jigéen ñi, ñoom ñoo koy lii. Bu dee ci njàng mi, jigéen ñi desuñu ginnaaw. Loolu xam nañ déjà ñoom li leen war, parce que soo jàngulee lu bëri doo ci mën a dugg. Jigéen ñi xam nañ ne ñoom ñoo war a nekk place yu yaay, ñu occupé ko bu baax a baax. Ñenn ci jigéen ñi xam nañ ni ñoom ñoo war a ne ci kër gi, ñoo war a toppatoo monsieur, ñoo war a toppatoo xale yi, muy si njàng, si lépp en général. Muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy dalal borom kër yi bu ñu nekkee si yenn jàqare yeeg ñoom seen yaa ma gën a xam. Muy ñoo xamante ni daal, pour tënk rek, ñoom daal seen rôle dafa bëri, macha Allah, ba nga xamante ni lépp buñ ci bàyyi rek day feeñ automatiquement ci société bi.
Waa jigéen moom mën naa ni géej la rek, tànk mënu ko jeexal, yàq mënu ko jeexal, n'est-ce pas, Tata?
Waaw, jigéen moom, comme ni ñu ko waxee rek, jigéen ci société bi moom daanaka mu ngi côté boo laa rek jigéen a nga fa. Naa côté boo laa rek jigéen a nga fa. Comme ni ñu ko waxee rek, jigéen yaa ngi ci école yi, jigéen yaa ngi ci bureau yi, jigéen yaa ngi ci biir kër yi, jigéen yaa ngi ca marché ba. Kon jigéen ñi Macha Allah. Kon jigéen dafa war a nekk royuwaay, naa ko jigéen dafa war a nekk royuwaay bu baax, ndaxte société bi bu baaxee jigéen la, su bonee jigéen, ñun jigéen ñi la ñuy wax. Kon suñu taxawaay kon war na am solo trop.
Donc jigéen ñi, dañ leen di ñaax rek ngeen gën a xamaat seen bopp, xam ni jigéen marchandise bi gën a riche ci marchandise yi la. Donc coow li, coow li yéen a ko waral. Fii lu fi normal rek yéen la. Léegi nag sentiment, seen yëg-yëg laa leen doon laaj ci journée bi nga xamante ni si ñun lañ ko jagleel, ñun jigéen ñi. Yëg-yëg bi ngeen ciy am, loolu laa bëggoon xam nan ngeen koy exprimer.
Waaw soxna Binta, yëg-yëg bi moom mënul weesu yëg-yëgu mbégte, ndaxte doonte ñun journée yëpp suñu journée la, ndax moom bu dul ñun dara du nekk. Waaye mënoo di célébrer chaque journée, mais bu ñu jëlee benn journée, rawatina benn, du ma sax journée, mois laay wax, le mois de mars, bu ñu ko waxee xel yëpp nekk ci jigéen. Ñu ni tey kat dañu jël le 8 mars pour delloo njukkal jigéen, xamal nit ñi lan mooy, kan mooy jigéen, jigéen nan la war a taxawee, genre yooyu yëpp. Kon loolu mënuñu ci am lu dul mbégte lay doon ci ñun. Ñaan Yàlla rek xanaa ni ñu ko fekkee ren, ñu fekk ka ay ati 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 at daal. Loolu daal moom mooy sunu sentiment bi nga xamante ni dafa fort ci ñun ba du ñu sax mën a wax carrément, duñ ko mën a exprimer. Donte di nga dégg ñu naan amul sens, amul sens, mais am na sens, parce que dina tax jigéen gën a xam fa lay teg tànkam, dina xam ni kat société bi mi ngi koy fàttaliku. Parce que ñu jël benn journée nii la, ah, tey kat journée de la femme la, tey dañuy sargal jigéen ñi. Yow boo dee jigéen rek, bu fekkee dala fekkoon ci yoon bu baax, da ngay sentir automatiquement ni lu baax li may def moo tax ñu sargal ma tey. Bu fekkee dala fekkoon ci beneen yoon, danga naan man est-ce que ñu ñuy sargal si laa bokk, parce que def moo tax ñu may sargal. Kon boobaa dafay am loo xamante ni dafay tourné waat, da nga ciy jéem a génn pour dugg ci ëllëg bu ñu waxaatee sargal jigéen, nga xam ni man def naa lu yelloo sargal. Pour gàttal foofu rek.
Waa Tan Faty Gueye, sa sentiment ci journée bi.
Waaw, sama sentiment ci journée bi, maanaam journée bi moom daf ñuy delloo ci lu bare, wax dëgg Yàlla, ndax suñu delloo ba ci suñu maam yi. Xam nga nag ñun nag ay waalo waalo la ñu teg ci nag, ndax ci suñu maam yi soo gisoon taxawaay li gën a yokk tey journée bi ñu koy feete, loolu ci la bokkoon, jigéenu Waalo Mbuj. Waaw, kon loolu bu ñu su weer bi dellu see rek, suñu yaram dina daw ci loolu fi paase woon. Mais it dañuy sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla it, di ñaan Yàlla yokk jàmm ak xéewal ba tey si tey ñu mën taxaw di feete suñu journée yooyu, ndaxte loolu xëy na bu dul woon li paase dina gën a ñaaw. Mais tey sant Yàlla ba Yàlla def jàmm am, ñu joxaat delluwaat ñun jigéen ñi cërale nuwaat weer bi ñuy wax mois de mars. Bis boo, comme ni ñu ko waxee rek, bis boo ci xëyee rek yow tey da ngay sentiraat, fàttalikuwaat, kon day taxaat nga amaat beneen gëm-gëm. Waaw, ndaxte jaar-jaaru yi weesu suñ ko xalaatee rek dañuy delloo si waat, ñu gën a góorgóorlu, gën a taxawaay, xam ni jigéen dafa am taxawaay bu ko war, warul toog rek, toog rek di xaar lépp mu di ko fa fekk. Kon taxawaay boobu nag moom mooy tax ñu gën a xalaat, at bu jot ñuy gën a xalaat pour gën a xam nan la ñuy yokk. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu nii ñu ko teewee ren, ñu teewee waat ko déwén, toog ba suñu sët yi di ko feete, waaw.
Donc 8 mars mois la boo xamante ni si évaluation la pour jigéen yi, ndax boo xoolee dañuy dund 11 mois, léegi 12e mois bi muy mois de mars, dañuy toog kat évaluer seen bopp, xool seen passé, liñ si def, ñu jéem a améliorer li nga xamante ni si baaxul, li baax ñu jéem ko garder. Léegi bu ñu ñëwee ci façon bi ñu koy féetee, yéen vous êtes pour wala contre? Da ngeen d'accord ngeen ci façon bi ñu koy féetee wala Tan Seynabou?
Waaw, xëy na suñu waxee sax fête bi, fête comme ni ñu waxee rek, fête bi moom fête la, maanaam bégal jigéen la. Mais comme façon bi ñu koy féetee, man en tant que jigéen, en tant que femme de développement, man dama naan d'une part suis contre. Suis contre lu tax? Xëy na Jigéen ñu bëri ñu ngi riir riir 8 mars, 8 mars, mais xamuñu lan mooy 8 mars, parce que folklore bi dina bëri. Beneen bis des, da ngay gis sa journée 8 mars, li ñu ci yàqate ci xaalis. Nit di nga invité nit sax muy dem ci célébration bi, moom dafay posé wu question naan liñ ci yàq, bu ñu ma ko joxoon dinaa mën a def lii, def laa. Pour man, nit ki à chaque fois dama naan soo koy bégal, xëy na naam ngay bégal nit ki mu nekk surprise, neex na lool, mais ngay bégal nit ki, xool ki ngay bégal, est-ce que bég na, war naa am na temps pour xam nu ma ko mën a expliquer ci wolof, est-ce que moom li nga koy bégee dina ko yëg en retour, dina ko yëg? Parce que su ma amee problème, yenn problème yi, am naa problème de la société, am naa problème mu finance, am naa problème mu njàng sama doom, am naa problème lii, nga ni ma danga may bégal, ma xam ni xaalis bii nga yàq ci loolu xajoon na en retour ci man wala sama njaboot wala sama société, mbégte bi day des, day des bu baax a baax. Moo tax man laa moom je suis catégoriquement contre. Su ma sañoon di lancer boobu nag un appel, su ma sañoon manière bi nga xamante ni moom la ñuy célébrer 8 mars, jënd tissu, fay ñaw, xëy na boobu sax tailleur yi daañu ci gagné benn benn gain, mais jënd tissu, yàqate fii folklore bi, genre yooyu yëpp, am na foo xamante ni moo nañ ko jàppalee jigéen ñi, sargale leen ko neneen, parce que sargal ñi du jàngu rek fecc fooree, parce que dañu ko dépassé. Quoi qu'on dise, jigéen ñi léegi dañu am beneen vision, vision de développement surtout, vision de développement surtout ci seeni njaboot. Moo tax pour man 8 mars bi liñ ci yàq am na feneen foo xamante ni bu ñu ko ci dugaloon daal dina gën a am impact bu baax a baax ci société bi ak jigéen en général.
Léegi Tante Fatou Gueye, yow ni ñuy fêté 8 mars bi, danga ci ànd wala?
Waaw, comme ni ñu koy féete léegi, waaw, bu ñu ko gisee ci 2 at yi ñu di ko féete, waaw, léegi ñu ngi comme ni nga ko waxee, ñu ngi dépassé nañu di foyeet fecc meeg yooyu, ndaxte léegi dañuy xool di natt jigéen ñi, maanaam di xool jigéen ñi ci activité yi nga xam ni lu mel na dañuy choisir lu mel na tey ñu ne année bi tey ñu ngi choisir ni ci wàllu changement climatique bi ak wàllu Covid bi fi jaaroon. Ci loolu lañ doon xool jigéen ñi fi nekkoon, ci la activité yi ñu doon def yan ñoo jëmoon ci loolu. Maanaam beneen at ñu xoolaat beneen activité boo xam ni jigéen ñi lan lan doon yëngu ci activité boobu. Léegi ci biir loolu nag, nii ñu ko gisee, ni ma ko gisee ci 2 at yi, loolu dina tax ñaax jigéen ñi ba ku ci nekk fa nga nekk nga xool activité yoo xam ni di nga ko mën a def mu mën la jëriñ, nga taxaw ci gën ci sonn di def ay activité, ndax activité yooyu tey dina tax ba suñuy nawle yooyu ñuy tànn tey di leen sargal ci journée boobu. Ndaxte faaw nga pour nga mën a am ñu lay sargal, faaw nga def dara pour ñu mën la sargal. Kon ci biir loolu nag damay ñaax suñu moroom jigéen ñi, le 8 mars bii kenn ku ci nekk mën nga ko féete. Ñun de fas yéene nañ ko buñ doon tànn benn journée ci weer bi balay jeex, ñu xool nan lañ koy féete. Waaw, féete bi nag du nekk lu dul ñu xool nan la ñuy waxtaan ci wàllu actualité bi, maanaam ci mën na dem ci wàllu wér-gu-yaram, mën na dem ci wàllu yeneen activité yu jigéen ñi di yëngu. Ci biir loolu nag dafay amal njariñ, ndaxte loolu dañ ci daal di gis suñu bopp. Kon loolu moom laa gis nii léegi soppeeku baa ngi ñëw, te loolu mooy comme ni ma ko waxee rek, at bu jot rek dañuy xoolaat rëq-rëq yi, ñu gën a mën a xoolaat fan la ñuy teg sa suñu tànk. Ndax tey bu fekkee ni ñu ngi ñaax jigéen ñi di leen tànn di leen sargal, dina tax sama nawle yi ñu ci bare daanu gën a góorgóorlu ci activité yi ñu doon def pour ëllëg si biir ñu gën a mën a bokk ca ñeney tànn pour di leen sargal. Kon loolu am na solo trop, ndaxte lu toll na 8 mars ñu tànn ci ay jigéen, gox bu nekk fu ne waaye jóge fa ñu di leen di sargal, dafay nekk dañuy gën a bég ci loolu. Mais du tee nag kenn ku si nekk fa nga nekk war nga fa mën a célébrer journée boobu ñu jagleel jigéen ñi. Kon loolu rek laa amoon lu ma ci.
Donc jigéen ñi, yaakaar naa ñi ngi gën a yeewu, ndax bu njëkk xumbaay ak mbumbaay la ñu jàppee woon 8 mars. Léegi nag dem nañ ba projet lañ ko bëgg def à la place de xumbaay ak mbumbaay. Ay projet lañ ci bëgg di jéem aussi nan la ñuy liggéeyee pour seen société avancée. En parlant de ça, dama bëggoon laaj la Tante Seynabou, Jigéen nan lay def, nan lay doxalee ba man jëmale kanam goxam bi mu nekk?
Waaw, soxna Binta, jigéen moom, en premier lieu na xam moom mooy kan, parce que mënoo def sa wareef te xamoo yow yaay kan. Bi ci des mooy na xamit lan mooy li ko war, na xamit ni fan la réew mi tollu léegi, maanaam na nekk au diapason, comme ni nga xale yi di waxee, xam ni réew mi léegi day dox, xam ni léegi jigéen léegi, donte loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu diine sant, toog ci kër gi, mais dañu toll ci jamono joo xamante ni loolu léegi dañu ko dépassé, ni mu ko mën a waxee. Ba gis nga léegi lu góor man léegi sax bu yebul ñu ni jigéen moo ko dàq, parce que léegi dem nañu ba xeex parité. Yàlla dimbali ñu, ñu ngi ci bu baax a baax. Am na ñu koy respecté, am na ñoo xamante ni respecté wuñu ko. Loolu cri de cœur la pour ñi nga xamante ni respecté wuñu parité, ndax dañu bëgg di sentir suñu bopp fu ñu toll. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi bu ñu xamee li ñu war a def rek pour ñu soqali seen gox, day yomb, bañ a des ginnaaw ci dara. Mais li gën a am solo mooy bu ñu bëgg soqali suñu gox, soqali suñu gox ba fàtte suñu wareef. Suñu wareef mooy ci biir kër gi, parce que dama naan jigéen rôle bi am gën a am importance dëgg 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 mooy li nga xamante ni moom la war a def ci biir kër gi, maanaam ci njaboot gi. Parce que mën na foofu rek déjà jigéen bu fa yamee rek baax na, waxuma la ak tey mu dépassé leneen. Parce que boo fexee tey ba sa famille, sa njaboot, nga fexe ba yar leen, jox leen éducation de base bi war, dugal leen école, ndax xam na ñu góor ñi amuñu temps, ñu ngi ci leneen, ñoom ñooy dem di indi. Donte le monde a un peu évolué ba nga xamante ni loolu sax commencé na di dañ léegi, jigéen dañuy ñëw wuti di def comme ni góor ñi defee. Mais lu ñu mënti wuti wuti ak lu ñu mën def, bu ñu bàyyi benn yoon suñu li nga xamante ni mooy suñu rôle principal, muy toppatoo njaboot gi, fexe njaboot gi am këyit ko juddu, am këyitu juddu, surtout ça, parce que doom bu amulee këyitu juddu mënul dugg école. Fexe di leen topp seen bërëbu jàngukaay yi, di dem. Yaay papa yi amuñu jot, dinaa dem même ne serait-ce que benn yoon ci weer yi ma dem école, donte du ma ko def en tant que parent d'élève, keneen du ko def, mais dafa nekk loo xam ne non seulement day encourager sa doom, mais day tax nga xam sa doom ci yan condition la nekk, ndax mi ngi jàng wala déet, ndax xale yi, ils sont trop capricieux, ba pare ils sont tellement intelligents que li ñuy camoufler dafay bëri. Beneen bis des mooy que ni sa doom war nga di mu lay jege, di waxtaan ak yow. Bu dee jigéen ak jigéen surtout ça, war na di wax ak yow, ngay wax ak moom, mu xam lu bëri. Kon loolu bu ñu ko grosso modo pour tënk rek, suñu fexee ñun ba suñu rôle principal boobu ñu matal ka, dama naan am na rôle bu ñu joué, parce que bu xale yi lëg ñoo yor réew mi. Kon léegi boobu benn la boo xamante ni ci rôle yi bi nga xamante ni jigéen war dina ko participer ci développement société bi. Beneen bi des mooy soo xamee ni, parce que toogaay léegi dafa jeex, soo xamee ni man kat mën naa def, parce que toog chaque jour pare, société bi sax léegi dafa ñu permettre ñu toog rek di laaj, di laaj, di laaj, di laaj. Ki ngay laaj naam, gor gu ne gor nga, mën na am mais mën na bañ a am. Mais soo demee yow, boo xalaatee ni que su ma jaayee sama, parce que nit it doo rëy, loo xalaat ni lii kat mën naa ko def, su ma ko defee dina indi un surplus ci famille bi, pourquoi pas man defe ko. Bu ma xool ne man am, man Seynabou Sall jàng naa, am naa samay diplôme, lu tax may dem di jaay beñe? Mais jaay beñe métier la ko métier yépp. Li bon mooy à chaque fois ngay tàllal loxo. Su ma xamee ni lii su ma ko indee dina apporter quelque chose ci famille bi, dama koy def. Beneen bis des muy en même temps loolu yaa ngi koy def, mais yaa ngi yaraale sa doom ci mu am jom, parce que sa doom buy xëyee gis ngay dem di ñàkkante ji, yow kat sama yaay mi ngi def liggéeyam ba pare, mais teewul day dem jaay. Bu jaayee wàcc ñëw, mooy togg ci añ bi. Bu ñu chaque fois bu ñu ñëwee fi lañ koy fekk mu togg añ yooyu. Xam nga loolu dafa am loo xam ne da koy jur ci xale, parce que man je parle en connaissance de cause. Man dama naan gis man bu nit ñi naan Seynabou jàmbaar la, jàmbaar, dama naan lañ ko wolof di waxee, xaw ma lan, jàngaani wër nday jaay royukaay ba. Di ko sant au passage sunu yaay, xam ne mooy sunu wéeruwaay. Man nag dama mën wax ci moom, ndax su ma waxee ci moom rek mooy loolu. Mais loolu dama ci am expérience boo xamante ni dafa joué ci man ba nga xamante ni moo tax à chaque fois lu ma def benn dama naan xeeb naa ko. Parce que bu ñu daan ñëw wàcc école, fekk mu en tant que jigéen ñu teel a ñàkk waajur bu góor, mu taxawu fi papa war a taxaw, taxawu fi yaay war a taxaw, dara manqué wul. Ñun loolu dafa ñu gënoon a sol jom, ba tax ñun dañ naan lu ñu def benn rek xeeb nañu ko. Dañ naan ko ndekete jigéen mën na lii, mën na laa. Pour bañ a guddal, jox Fatou Mbaye mu eggale. Loolu mooy li nga xamante ni sunu jàng la ci côté boobu.
Waa Tante Fatou Gueye, jigéen nan la war a def ba soqali gox bi mu nekk?
Waaw, soxna Binta, waaw, jigéen moom li mu war a def ba soqali gox bi mu nekk bare na trop. Comme ni ñu ko waxee rek, comme ñun ñooy yaay, ñooy soxna, suñu taxawaay daanaka mu oruma mën a jarul dellu si sax, ndax Seynabou wax na presque loolu. Suñu taxawaay ci biir kër gi, loolu dañ ko war a matale ba mat sëkk, ndax ci biir loolu bala ngay génn, soo xëyee doo bëgg sa doom xiif, doo bëgg mu tilim, doo bëgg sa kër tilim, doo bëgg sa borom kër xiif, doo bëgg mu tilim. Kon loolu moom mooy premier warugaru jigéen ci biir kër gi: toppatoo sa borom kër, toppatoo sa njaboot, toppatoo sa biir kër. Loolu nag buñ ci dañ ko defee ba pare, génn nag ci mbedd mi, war a gox bi ñu nekk, ñu xool lan moo fay suñu rôle, lan lan fa war a taxawe, ñu taxaw ko fa. Comme niñ ko waxee rek, yow war ngaa dem uti li lee xam ni sa doole moom la tollool wala sa am am moom la tollool, nga bu ko xeeb, nga dem di ko dox. Man damay ñaax toujours xale yi, di leen wax: man de, man en tant que jigéen, waaye en tant que yaay, man li ma volontaire sama doom du ko volontaire. Xam naa ni man li ma dox ay tànku, dangay wax sax tànku kasara, waaye du tànku kasara, sama doom du ko def. Kon loolu dama ciy ñaax toujours sama doom, ndaxte loo xam ne yow boo xëyoon tey jii nga ni tey su ma xëyee dem defi lii, dinaa am lii ñëw jox ko sa mooy njaboot. Kon duma rusuma ko def loo xam ne du lu neexul Yàlla, rusuma ko dem defi ñëw teral samay njaboot, teral sama borom kër. Kon ñun jigéen li ñu war lépp dafa bare, ndaxte ñun bu fekkee ni yow da nga war a taxaw, taxawu sa biir kër, taxaw sa njaboot, taxawu sa borom kër, taxawu itit sa askan wi nga nekkal, gox bi nga nekk bëggu. Kon loolu ñun jigéen li ñu war lépp dafa bare. Kon ñun jigéen daal, comme ni ma koy waxee, damay ñaax sama nawle yi rek, li gën a bon daal moom mooy xëy toog, waaye dara bonul, dara lu dul lu lépp lu neex Yàlla rek, loo xam ni soo xëyee def ko di nga ci am loo ci jële, mën a delloo si ko si sa njaboot. Loolu suñu xëyee nañ ci dem. Te léegi defe naa jigéen ñun ñëpp yeewu nañ ci, kenn xëyatul toog, ku si nekk activité ba nga tolloo yaa ngi koy def. Kon léegi kon kay dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may leen wér, yàggal taxawaay bi ba lépp loo xam ne rek ñu ngi koy yóotu, Yàlla jottali ko jigéen ñi. Ndax dañuy wax ni soo jàngalee benn jigéen, bu xamee xamal na moroomam yépp. Kon comme ni nga ko waxee rek, ji benn jigéen su amee, su sañoon moroomam yépp dañuy am. Kon jigéen moom li ko war, maanaam daal li ko war bare na torop. Kon dafa war a ànd ak, nu mu tuddooti, ànd ak jom, ànd ak fulla, ànd ak fayda. Kon loolu la suñu maam yi loolu la nekke woon: am jom, am fulla, am fayda, di bañ nag. Waaw, dañ daan bañ nag. Kon bañ boobu nag tey moom la ñu war a taxawee. Bañ bi mooy du bañu dara, bañu am fulla, am fayda, am ngor. Loolu mooy bañ bi, nekkul bañu lenn nag lu dul am ngor, am fulla, am fayda, am diine itit. Waaw, kon loolu rek moom lañu doon wax di ci yokk, ndax daanaka Seynabou wax na lépp. Waaw.
Waa jigéen day bañ, am ngor, am fulla, am fayda. Bokk na ci li soxna si wax léegi ni rekk, jigéen nan la mën a taxawee ba société mën a développé wu, mooy mu veiller ci ay doomam, di xool ci seen jàng ba xam mi ngi dem walla demul, nekk aussi femme boo xamante ni day entreprendre. Donc damay wax bépp jigéen boo xam ne yaa xam ngay étudiante, yaa xam ngay femme au foyer, yaa xam ngay femme entreprenante, xamal ni am nga ay valeur, xamal ni tu es le résultat de l'excellence, le résultat du bravoure. Yow mii di jigéen, sans yow àdduna bi du dem fenn. Peu importe nag situation bi nga nekk wala moment yi ngay traversé, xamal ni la vie sans yow mënul nekk. Donc damay profité waale ci occasion bi di wax sama yaay booy Anta Kare, Fête bu neex a neex a neex, Yàlla na ko Yàlla defal te mu koy fekkee chaque année, ba nga xamante ni si lépp loo xamante ni si namoon na ko si ñun rek mu am ko, ak bépp moment bi nga xamante ni si moo nekk ci monde bi ñu nekk. Merci beaucoup à tous les moments. Léegi nag ma bëggoon ñëw ak yéen ci benn question boo xamante ni si dafa sensible. Su ma koy laal sax du ma ko mën a àggale, ndax foo gisee jigéen boo xamante ni si bég na, di nga gis jigéen boo xamante si côté ba safaan wala bégul. Léegi te loolu violence rek moom moo ko mën a tege, te violence dafa bari ay facettes, ay côté yi ñu mën a perturber jigéen bi ba du mën a épanouir ni mu ci waree. Léegi ma bëggoon laaj leen seen xalaat ci violence yi nga xamante ni si moom la ñuy def jigéen yi.
Waaw, soxna Binta, comme ni nga ko waxee rek, moo tax sax à chaque fois bu ñu toogee rek, parce que dem naa nit ku ne boo nekkee ci mbégte rek war nga xalaat sant Yàlla, pare xalaat ni sa wet am na ñoo xam koo xamante ne nekkul ci mbégte. Violence faite aux femmes, kooku dañ ciy sawar a wax, ndaxte nit ki xëy na donte ñu ngi sant Yàlla ba nga xamante ni dunduñu ko, maanaam dunduñu ko, du ñàkk sax dund nañ ko, mais dunduñu ko xëy na ak ñi nga xamante ni moom moo gën a fés ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci bàyyi am ay laago, parce que violence faite aux femmes dafa violence dafa bëri, dafa bëree façon, parce que violence verbale mi ngi fi, góor ñi ci biir kër, jigéen ñi ci biir kër gi, ay kàddu yoo xamante ni ak fu mënti jógee ci membre de la famille dañu koy subir. Am na ñoo xam dañu koy subir quotidiennement, chaque jour que jëfee ñu ngi leen di def, ñu ngi leen di violenté ci kàddu gu ñu ñagas gu ñuy jóg yëkkati, ci ni ñuy defee leneen. Mais même sa doom ji nga jur sax dina la violenté ci def, ci jëfinam wala ci kàddu, parce que dama naan comme tey ci journée de la femme la ñu nekk, di sargal yaay yépp nag, di nga commencé sama yaay, di sargal yaay yépp, bépp yaay boo xamante ni rek ak képp koo xamante ni sax nekkul yaay te nekk jigéen rek, ñu ngi lay sargal ci journée bi, naan la bonne fête. Di wax ni doom, xam nga doom dafa sax ci xol. Des fois sa doom dina def loo xamante ni sax yow ni nga koy dundee, te boobu moo gën a metti nag, ndax boo dee gor am na loo xamante ni rus nga ko nettali ni sama doom da ko def. Kon maa ngi bàyyiloo xel doom yi ñu xam ni ñuy waxee seen waajur yi, parce que yaay dafa sonn, lépp moom la. Pour gàttal, lépp moom la. Kon doom na bàyyi xel ni dina violenté yaayam ci kàddoom wala ci toroxal ka, dem foo xam ne waroo fa dem, wala defe noo xam ne waroo ko defe, ñu sa yaay di si am di ko dégg, mu nekk loo xam ne da koy dund ci xolam, parce que bëri na yaay yoo xam ne tey seen xol yi buñ la waxee li ñu ci dund danga naan déedéet. Nga teg ci wax naa membre de la famille ak ku mu mënti doon, mais bi nga xamante ne nag moom la jigéen di gën a sentir muy violence ak société bi. Même société bi des fois dina violenter jigéen, mais bi nga xamante ni moom la jigéen di gën a sentir mooy violence bi nga xamante ni moom la ko borom këram di def, ndaxte ku ni waaye dencante dañoo jegeyantoo, parce que dama naan jigéen naqar bu mënti am ci bit, coono bu mënti am, bu ko jëkkëram defalee rek moom fàtte na lépp. Kon loolu damay ñaax sunu mbokku góor ñi ñu bàyyi xel ci jigéen ñi ñuy violenté. Boobu dafa nekk loo xamante ni man ngaa mënuma ci wax, tax mënuma ci wax mooy su ma ci wax damay xalaat yi ngay gis le jour, chaque jour li ngay gis ñu di ko violence yi ñuy wane ci télévision yi, ci média yi. Yow danga naan: est-ce que kii def lii jigéen, est-ce que jigéen moo ko jur? Est-ce que kii moom yor na xol? Moo tax question boobu moom dafa sensible de trop ci man, parce que dama ci am benn anecdote ci benn scène, benn télé de la place bu ma doon xool la fois passée, benn jigéen muy wax ni ko jëkkër ji doon maltraité. Yàlla xam ne fi ma toog damay jooye jooye jooy ba dama ne dama toog ba si yàgg ma julli ñaar ràkk, ma ne: Yàlla, soo ma mayoon tey force ba ma mën a fekki jëkkër ji fa mu nekk, dinaa ko wax kan mooy jigéen. Soo ma mayoon force tey ba ma mën fekki jigéen ja, ma wax ka mu dellu sant Yàlla suñu Borom, xool ci ñi ko tane, ndax dafa metti ci xol ba nga xamante ni danga naan lii, est-ce que ku am xol dina def lii jigéen? Est-ce que ku jigéen jur di nga def loolu jigéen? Moo tax ma ni question moom dafa sensible de trop, mais daal na góor ñi bàyyi xel ni jigéen moom mooy lépp. Da nga koy teral, Yàlla sunu Borom teral la. Nga toroxal ko rek, Yàlla sunu Borom toroxal la, parce que ay waxam moom du neen. Pour gàttal rek.
Waaye jigéen ku ko teral, Yàlla teral la, ku ko toroxal, Yàlla toroxal la. Tant tata, léegi sa kàddu ci violence faite aux femmes.
Waa, violence faite aux femmes, comme ni ñu ko waxee, maanaam mooy toroxal jigéen rek, comme ni ñu ko waxee. Jigéen nag moom Violence mën na nekk, comme ni ñu ko waxee, mën na nekk ci wax, mën na nekk ci jëf, mën na nekk ci lu nekk. Kon loolu ñoom dañ ci société bi, maanaam xëy na ñun ñu ngi ci sant Yàlla sax ci gox bi ñu nekk, xëy na naam barewu fi, waaye mën na fi am sax te fekk boroom comme ñun jigéen ni nu mooñaale, maanaam muñ lan nu mooñaale, ba léeg-léeg dangay am ay dañ lay def violence yoo xam ni yow yaa ngi koy muñ ba sa nawle mën nga dëkk ak moom sax te du ko xam. Loolu moom dañu ko mooñaale ñun jigéen. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, di ko sante suñu yaay yi ba tey, di leen ñoom itam di leen ñaanal ci gudd fan ak wér, di profité ci journée bi di ñaanal suñuy waajur yi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, kàttanal leen, bàyyi leen suñu kanam. Di ñaanal nag bépp yaay bu nekk ci société bi ñépp, ndax ñi jigéen ñépp ay jàmbaar lañu. Waa, ndaxte jigéen ñi ñooy féete yoo muñ ci biir kër yi, ñoom ñooy féete yoo, ñoom ñooy muñ lu neex, ñoom ñooy muñ lu naqadi. Ndax ku ne suñ nee leen muñe rek xam lu muñ moom su xasee ñëw rek xamal ni du lu neex. Ah, kon loolu violence boobu nag dañuy ñaaxaat suñu góor yi, surtout xale yi, ndaxte am na ci yu bare boo ko gisee, bu fekkee ni yow fonk nga sa yaay, respecté nga sa yaay, defe naa am na yoo xam ni waroo xool jigéen di ko def. Ndaxte comme ni ñu ko waxee, nit mën nga ko wax sax mën naa gaañ nit, comme waxatuma la ak dóor, wax rek, wax ju ñaaw kenn du ko fàtte, mën na gaañ nit, mën na feebarloo nit ay at mu di ko xalaat. Waxatuma la ak nag ay jëf yu ñaaw yu ñuy def, maanaam dóor jigéen wala sàkku jigéen noo ko warul sàkku, may jéggalu ci kàddu yi, yooyu yëpp ay violence la. Kon ñi ngi ñaaxaat xale yi ñu góorgóorlu, góorgóorlu, xoolaat ni képp ku fi baax jigéen moo la jur. Boo xoolee ci loolu rek, defe naa doo jëf jigéen lu ko naqadi, te di nga gën a fonk jigéen, jox ko cëram, ndax dañu wax jigéen moom ku ko fonk Yàlla dina la fonk, ku ko teral Yàlla dina la teral. Kon nag fii si suñu gox bi ñuy wax, suñu dëkk bi ñuy wax Fass Ngom, ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax si barke borom dëkk bi. Wax dëgg Yàlla da xam naa fii moom ci Fass moom jigéen Yàlla teral na ko fi, naa ko teral na ko fi, wax dëgg Yàlla. Kon ñun daal li ñuy wax mooy di ñaaxaat xale yi, surtout nag xale yu jigéen ñi, ndax ni ñuy defee ci góor ñi, ni ñuy ñaaxe xale yu góor ñi, noonu la ñuy ñaaxee xale yu jigéen ñi. Ndax xale yu jigéen ñi tey si tey ñoom ñoo war a xam ni tey ñoom ñooy yaay ëllëg. Te koo xam ne nga war a nekk yaay ëllëg, war ngaa fonkaat sa ndaw bu baax, fonk sa bopp bu baax, jox sa bopp cër. Ndax nit ki bu joxee boppam cër rek, bu génnee ñu jox ko cër. Nit nag bu joxee boppam cër, su génnee rek ñu jox ko cër. Kon kooku ñun xale yi maa ngi leen koy dénk bu baax, ñu gën a góorgóorlu, fonk suñu yaay yi, fonk suñu papa yi, fonk képp suñu frère et sœur yépp, fonk leen. Ndax suñu leen fonkee, jox leen cër, xam ñooy kan, ëllëg si biir ñu nit suñuy doom, ñoom itam seeni doom dana leen jox seen cër. Ndax neenu cër koo ko jox rek daan la ko jox. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaax bu baax, di ñaax ci semaine ni ñu koy waxee, ci weeru jigéen ñi, di ci ñaanal suñu njaboot gi, Yàlla sàmm def leen ay jigéen, jigéenu royukaay, comme suñu maam yi ni leen doon tànne di leen def ay royukaay. Kon loolu la ñuy ñaanal suñu njaboot gi, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla yiir leen ba lépp lu ñuy wax violence mu deñ ci xelu nit ñi, nit ñi di wax wax ju rafet, di jëf-jëf yu rafet. Su ko defee rek lépp lu ñuy wax rek dina fi jóg ci lu ñaaw. Waaw.
Waa, ba tax na rek ma ni jigéen dafa fragile, donc lépp lu ko nit di def rek na ko xool, xoolaat ko, ndax loo ko def lu metti rek day freiner lu bari ci yow. Tamit di ñaax jigéen ñi ni leen lu leen mënti def tamit bu mu leen metti, ndax bu leen xasee wala ñu def leen lu metti, bu ñu génnee daañu tagg keneen, te kooku ñuy tagg xamal ne yow yaa ko jur, yow yaa tax mu nekk. Donc bu ñu taggee nit xas la, xamal ne yow tagg nañ la, bul bàyyi xel ci kooku li mu wax. Waa, ku si nekk xam na ni jigéen ñi dañuy teel a xëy guddee wàcc, te lu ñu liggéey rek dañ koy dajale, ci xew yi lañ koy yemale, ay yeppi, ay terle, ay anniversaire, affaire yooyu noonu. Léegi yéen seen gis-gis ci acte boobu laa bëggoon xam.
Waaw, soxna Binta, laaj nga ne question bu am importance boo xamante ni dama naan sax moom mooy question centrale, ndax xam nga ñun jigéen, xam nga dañoo bëgg gis leen ma bëgg puukere. Ay jàmbaar la ñu naam, comme ni nga ko waxee, jàmbaare nañu lool. Foo fekk jigéen rek da nga koy naw ci liggéeyam, ci ni muy defee. Mais comme ni nga waxee, li nga xamante ne nag mooy yàq lépp mooy xew yi. Liggéey si at, ci ay at, ay 10 at genre, yàq ci benn bés. Nga dem ba pare nga toog di xalaat lii lu tax, te loo xamante ni yu fictif la, amul benn sens. Ay terale xëy na naam, dëgg la sax, doom boo ko juree xëy na war nga ko teral, mais teraanga daa bëri façon. Parce que li ma naan, xam nga jur doom, doom bu jigéen, li ma doon wax suma benn formateur, li ma waxoon ni ma Nabou, est-ce que yaakaaroo ni yow mi jur sa doom jox ko mu sëyi, est-ce que du kooku en retour moo la war a teral? Te c'est vrai, boo gisee ñun jigéen ñi tax ñu gën a sonn loolu la. Da ngay jur sa doom, investir si moom, ëllëg mu nekk kenn, nga yëkkati ko teg ci yeneen loxo, delluwaat jëlaat sa alal fekki sa doom. C'est comme si man phénomène boobu mënuma ko expliquer ba tey. Mu nekk na loo xamante ne lu ma metti la, loolu moom sama cri de cœur la, daf ma metti. Ñaan naa Yàlla balaa may dem ba sama njaboot di tollu ci loolu, Yàlla na fi dañ, parce que neexul jël sa alal, doom dafa sax si xol, nga yëkkati ko jox ko nit ki. Pour man nit kooku moom moo la war récompenser, mais en retour yow yaay dellu récompenser waale ko. Te jigéen déjà, doom boo ko joxee si kër rek, lam fay def di leen servir rek, loolu déjà dara la yow. Te gis nga loolu, dama sam benn jàngat, dama naan xëy na am na loo xamante ni comme léegi divorce ni mu bëree genre yooyu, dama naan am na lu ñu ko doon defee rek, dina nekk loo xamante dina éviter divorce. Muy nan, je m'explique. Tey jii boo jëlee jigéen tey, ñu ni tey bu fekkee yow sëy nga ci kër, def fa lu baax, léegi sa goro dalay teral. Xam nga ni kon yow jigéen gi day def le tout ba day redoubler d'effort ba nga xamante ni tey ëllëg bu ko Yàlla may xew jàmm ak salaam, gorom da koy teral. Su ko gorom teral, ñu xam ni kon moom waree fam ca kër ga daka manqué. Mais déedéet, yow xamoo sa doom mi ngi sëy wala sëyul. Te ñu gën a mën a teralaate léegi nag en ce moment ci mooy ñi nga xamante ni seen doom mi ngi dund kaani ci kër ga. Danga koy jox, ki nga koy jox sax du ko saf, yow mi koy joxe safu la, amul sens daal. Dafa mel ne comme si obligation la, lu ñu war la, force dañ ko war a def. Mu nekk loo xam ne moo ñu gën a tardé jigéen ñi, muy jigéen ñëpp nag. Te ñi gën a ñàkk nag ñoo gën a mën a def. Ñi am yàquñu de, ñun ñi amul ñun ñooy dajal def. Da ngay gis koo xamante ni day teral doom ba pare, bu xëyee suba, wóor na Yàlla, boo demee kër amul mu ndékkee, wala dafa leba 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 leb ba dina toog ay at, ay weer, voire ay at di liggéey di fay boru la mu terale doomam. Ana sens ba? Amul sens. Kooku pertement la, da nga perte li nga liggéeyoon, war a perte at yi nga xam li ngay liggéey, da nga ko war a rembourser bor bi nga xamante ni moom nga investir foofu, pour gàttal.
Waa Tante Fatou Gueye, sa xalaat ci yàqum jigéen ñi ci xew yi?
Waaw, sama xalaat mooy di ñaax rek, xam naa ndaxte lu jafe dindi la, ndax waxtaan nañ ci, def nañu ay sensibilisation ba sonn, waaye daal dafa nekk loo xam ne suñu faiblesse la, ndaxte ñun ñooy liggéey lépp. Lu comme ni ñu ko waxee rek, da ngay liggéey, liggéey, liggéey lu toll ci ay at, benn bis ñëw wala benn ngoon sax, du mat sax journée, nga yàqate lépp. Te loolu yàqate lañ koy tuddee, ndaxte bu dee teraanga moom, ku ne xam nga ko, mën nga terale te doo yàqate. Waaye tey si tey bu ñu toogul làng, ku làngu rek defe ni yow xewuloo, ku làngu rek defe ni xewuloo. Te pourtant xew xew ci suñu maam yi, mën ngaa xew ba mu neex te doo yàqate. Loolu nag tey dafa tax ba ñun ñëpp dañ koy roy. Au lieu ñu roy, ñu jéem a taxawal, jël benn décision nii nanu arrêté def nii, arrêté yàq yi. Déedéet, dañuy wax: "Ah, diw de la mu def tey, ma dinaa def lu raw loolu." Loolu la ñuy roy, te loolu nag nekkul lu baax. Wax dëgg Yàlla, suñu ñu ne ñuy ñaax suñu nawle di ko tàmbalee suñu bopp, ñu wàññi yàq yi. Kenn waxul teral sa doom, ndax ku jur sa doom moo danga koy teral, te ku la defal lu sedd sa xol mën nga kaa teral. Mais nag yàq bi la ñuy bañ. Yàq bi mooy yow yaa ngi liggéeyoon, li nga liggéey lépp yàq ci benn bis. Pourtant de yaa ngi yore say doom, war leen fayal ñu jàng, te jëloo xaalis boobu. Xaalis boobu nga doon denc, mënoon nga ci fayal sa doom ñu jàng. Mais loolu ñun duñ ko def. Comme li ñuy wax noonu, dajale suñuy natt, maanaam ba teggi ko, def ko ci kaw ba leneen Beneen bor niñ ko waxee fekk la ca. Kooku kon amul benn sens. Kon ñun ci suñu bopp lañ koy tàmbalee. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax, xam ni kat li ñu doon def war nañu changer nag, xool nag lee xam ne mooy jëmale société bi kanam, ñu teg ci suñu tànk ba ndax ëllëg si biir suñu njaboot gi bu ñu ñëwee, ñoom lii ñu jote coono bii ñu dal bañ dal suñuy njaboot. Kon loolu laa am noonu ci lu may ñaax ñun sama nawle jigéen yépp.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, nawle jigéenam yi dañuy former benn nat pendant un an wala 2 ans, ñu lu ñu am dugal ko ci. Un bon jour seen doom di xew, ñu jël lépp sotti ko ci, bu ñu xëy suba di yalwaani ji. Te loolu yamul ci mag ñi kese da, ñun ñii ñoo war a changer loolu, ndax da ngay xool xale buñ fi may tey 1 million, nga jël lépp, doo ci jàppalee dara sa yaay, doo ci épargner dara, jël lépp jëndee ko ay sañse, luye ay tente, xumbaay mbumbaay teg. Man li may wax rek, su ma ko waxee ñu may ree, bu ma dee mariage, ñaari solo laay solo, invité samay xarit, defuma lu rëy. Fu ma ko def, fu ma ko waxee ñu ni dama dof, alors que du loolu. Bu fekkee da nga bëgg jàppale say parents, xool bu baax say parents li ñuy dund, di nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk. Donc émission bi, xam naa ne dañ koy yemale foofu. Tata, ñu laaj la sa mot de la fin.
Waaw, soxna Binta, di wax ni mbégte la woon tey ñu participer ci émission bi en tant que femme, surtout en tant que femme de développement. Di wax ni yaakaar naa liñ fi wax lépp rek dina am ñu ko jariñoo. Wax nag dafa metti, naa ko wax dafa metti, yombul. Di jéggalu nag, ndax du ñàkk wax na loo xamante ni neexul kenn wala yëg na ci boppam yenn yëg wun xamuñu ko ci wax wundi na góom wala genre. Di ci jéggalu baax a baax, di wax lépp lu ci leer rek xëy na jàppale borom bi la. Mais sama mot de la fin moom mooy ginnaaw ba ma sargalee jigéen yépp, man ren bu ma doon naan ma tey Seynabou koy sargal à part sama yaay, dama naan dañ koy dijee journée bi commune Fass. Ñun dañu naan dañ koy dijee benn jigéen boo xamante ni yal na Yàlla woyofal suuf si kawam, muy Maguette Sarr, ñu gën ko xam ci Khary Dieng Sarr. Ndax tey dañu naan tey képp koo xamante ni tey yaa ngi yeewoo Fass rek, nekk une femme battante, nekk une femme de développement, dañ naan ci ay tànkam la ñu jaar, mu nekk référence. Kon journée ñun suñu journée dañ ko koy dijee, di ko ñaanal yal na ko Yàlla suñu boroom ba yeesal yërmande ci moom, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg loxo ci moom. Te suñu xel dal na, ndaxte am na ñu fi bàyyi ñoo xamante ne ñu ngi jaar ci ay tànkam. Di wax ni man it contentement bi ma am tey bi ma bokkee plateau bi Fatou Mbaye, muy suñu lépp comme ni ma ko waxee, parce que bu ñu demee tey nii, man bokk sama idole la. Su ma demee tey ba ñemee dox tànku kasara, comme ni mu ko waxee, tànku kasara amul, parce que ñun xam nañ lu tànku kasara. Ñu ngi def loo xamante ni suñu société naam moo tax, mais am na lu bëri loo xam tey bu ñu eggee fenn fi wala ñu am lenn li ñuy def te nit ñi naan dañ koy def gisuñu seen am na lu ñuy jox ci suuf wala dara genre, mais nga xam li nga xam dañ naan loolu moo tax. Kon damay mbégte la, monsieur madame le maire, parce que léegi madame le maire la. Looloo dafa nekkaat beneen fierté. Man bi ñu ko falee, dama ni ka bi Fass ni ko commune ba tey maa ngi doog a am lu ma neex, parce que damaa bëgg jigéen ku koy yëkkati, parce que ñun même bu nit ñi xamulee suñu gëdd, ñun xam nañ suñu gëdd ñun en tant que femme. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni ma ci remercier population de Fass yëpp, di ci remercier encore conseil yi nga xamante ni def nañu loolu, respecté parité bi. Ñu mbégte la ci ñun, lu ndaw macha Allah, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko, li mu yéene ci askan bi Yàlla mottali ko, parce que am nañu yaakaar bu baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax Fass TV ñu ngi koy ñaanal balaay déwén ci 8 mars bi Yàlla na nekk télévision nationale, voire même internationale, parce que di leen encourager bu baax a baax, parce que jeune dama naan boo nekkee ci gox di xool li développé gox bi moo gën di xool en retour li la gox bi war def pour sa développement. Te ci tànk yooyu ngeen nekk, ñun en tant que maire, parce que dama wax tey en tant que développement, dama sax en tant que maire maman dama fier, sama xel dafa dal, ndax naan sama waa kër am nañ tey jii kat ay royukaay. Xam nañ am na ñoo xamante ni ñu ngi jóg pour servir Fass, mais xaaruñu Fass di leen servir. Kon loolu déjà benn atu la boo xam ne am nañ ko si yéen, di leen ñaanal yéen ñëpp, tout le personnel, ñi ne ci kanam, ñi ne ci ginnaaw, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yokkute ba yëkk, di wax bonne fête à toutes les femmes du monde. Merci beaucoup.
Waaw maman, ce mot de la fin.
Waaw soxna Binta, Waaw, ñun mënatuñu sax wax mot de la fin bi comme ni nga ko waxee, ndax suñu xol dafa fees, dafa fees dell, ndax dañu kontaan ci invitation bi ngeen ñuy invité ci journée de la femme bi, ñuy wax ci en tant que femme. Waaw, di kontaan trop nag, comme ni nga ko waxee, ni ko Seyda bu waxee, mu nekk moom itam royukaay, ndaxte jeune la. Soo koy seet, am na ay moromam yoo xam ne ñu ngi ci kër gi toog, te xoolal activité yi nga xam ne ñu ngi koy dérouler ci dëkk bi, seenu ci dara, fullaam ak faydaam ak bëgg goxam moo tax mu di ko def. Kon moom itam damay wax ni royukaay la. Moom mi ngi wax ni man royukaay la, mais moom itam royukaay la, ndax tey mënoon na ay moroomam ñi ngi toog di def leneen wala di toppatoo seen bopp, bàyyi gox bi, waaye moom li muy dox yépp, wax dëgg Yàlla, goxu Fass mu jëm kanam la. Kon moom itam dañ koy ñaanal Yàlla, taxawaayam Yàlla na yàgg, Yàlla jox ko borom kër bu baax, sàmmal ko njabootam gi, dund ba doo ay njabootam di ko teral. Waaw, comme ni mu waxee rek, man maa ngi gërëm ñëpp, di kontaan it comme ni mu waxee rek, di kontaan ci doxalin bi tey ñu taxawal jox jigéen cëram fii ci commune Fass, ndax naam bëggoon nañ ko, mais tey la ko Yàlla dogal. Waaw, comme tey conseil ñu dem ba taxawal parité bi, dem ba bureau bi ñu taxawal parité, kooku ñun ñëpp lañ ci war a kontaan, ndax cër bi tey cëru commune Fass ñëpp la, jigéenu Fass yëpp ñoo ko moom. Kon bis bi bisu commune Fass, jigéenu Fass, ñoom ñëpp ñoo moom cër bi, ndax kenn ku nekk cër bi wa mën nga ko taxawee. Cër bi tey buñ la ko joxoon war nga ko mën a yore. Waaw, ndaxte jigéenu Fass nag desuñu gannaaw, wax dëgg Yàlla. Niñ ko waxee rek, dañuy teel a xëy, guddee wàcc. Kon jigéenu Fass kenn desu ci gannaaw, muy ñëpp nag. Di gërëm nag ñëpp, di ñaanal Yàlla jàmm ñëpp nag, di ñaanit yan bi ñu teg suñu kaw, Yàlla na ko Yàlla woyofal. Li ñuy séeni ci ñun it, Yàlla bu yaakaar tas naaka li ñuy séeni ci ñun it, Yàlla bu yaakaar tas. Ñun nag dañu nekk rek bëgg li ñuy wax dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo gën. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne ñun day soqali gox bi, bu nu ci woowee rek, ñun ñu ngi ci taxaw. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla yàggal taxawaay bi. Di ñaan Yàlla itib, comme ni nga ko waxee, waa Fass TV ci kanam rek, ndax wax dëgg Yàlla, yéen itam yéen a ngi soqali seen gox, xaaru leen kenn. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi seen soqali seen gox, yéen a ngi taxaw seen taxawaay. Kon dañuy ñaan Yàlla, fii ngeen tollu ren, balaa déwén ci jàmm, Yàlla yokk leen yéen itam ba ñu gën leen ràññee ci biir Sénégal. Kon ñu ngi leen di ñaanal, di gërëm nag ñépp, di gërëm suñuy waajur, suñuy njaboot, suñuy borom kër, di gërëm it suñu kilifa diine, suñu kilifa aada. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñépp jàppale nañu. Wax dëgg Yàlla, dinu ñaanal, di sàkku ñaan nag ci ñoom, Yàlla mu may nu wér ak tal ak xel mu dal ba ñu mën a sas bi ñu dénk, ñu mën ko mottali ci jàmm. Kon waa kay, ñi ngi gërëm ñépp nag, di souhaiter ñépp, maanaam képp kuy jigéen ci commune bi wala ci biir réew mi Sénégal, ñu ngi lay souhaiter bisu jàmm ak salaam, bis bi ñu am ci mbégte, bis bi ñu sargal ci jigéen ñépp, di kontaan ci ñépp nag, di gërëm ñépp. Wasalaam.
Waa, waxtaan bi daal dinay àgg ci cappaandaw ba. Am mbégte rek dalal sama gan yi fii ci sama plateau, di leen wax rek mbégte laa am ci ni ngeen nangoo invitation bi, di wax tamit à tous les mamans, di leen delloo njukkal, di leen wax merci beaucoup pour votre existence. Vous êtes indispensable dans ce monde ainsi que dans notre vie. Merci à tous mes mamans et excellente fête. Di remercier aussi toute l'équipe de Fass Ngom TV. Merci.